Bismillah, barke borom Tuuba. Troisième épisode boole waxaabi si ci safar gi. Ginnaaw bañ saxalee ne dajaloo di sant Yàlla lu sax la ci Alxuraan ak sunna, wutal ko bis tamit lu sax la. Tey ndax dem Tuuba da ko fa defee sax na ci Alxuraan ak sunna wala déet? Ñu xam nag ne màggal gi foo ko defee baax na, waaye dem Tuuba gi day dugg ci cadre ziyaare. Waxaabi si ñoo naan dañ ko wutal bërëb rek, waaye wutaluñ ko bërëb. Sëriñ Fàllu mi woote ñuy ñëw Tuuba waxul ne ku ñëwut Tuuba rek amoo màggal. Kon day dugg ci cadre ziyaare. Ziyaare bi moo xam da ngay ziyaare sa sëriñ, wala ngay ziyaare sa mbokkum jullit, wala ngay ziyaare barab ya, maanaam bàmmeel ya fa ne, wala sax nga jóge bërëb dem bërëb, yëg ci sa bopp ne war ngaa tuubali suñ borom, wala nga yokk say jaamu Yàlla ci bërëb bu sellee noona. Loolu nag ci la ñuy indi ay dalil, ay xadis, incha Allah. Maa ngi ci Saxiixu Muslim, xadis 2766. Boo fa demee, dañoo jëlee ci Abi Saxiidil Xudri, mu ne anna nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam xaala kaana fi man kaana xablakum rajulun xatala 99 nafsan. Nee na ci xeet yi ñu jiitu, yonent bi nee na am na koo xam ne nii rey na ca 99 personnes. Fa sa'ala an aalami ahli lardi, mu laaj nag ana kan moo ëpp xam-xam ci waa suuf. Fa dulla ala raahibin, ñu tegtal ko benn moine, benn jaamukatu Yàlla. Fa ataahu fa xaala, mu dem ne ko annahu xatala 99 nafsan, moom de dafa rey 99 bakkan. Fa hal lahu min tawbatin, ndax bu tuubee Yàlla dina ko jéggal? Fa xaala laa, boroom xam-xam ba ni ko déedéet. Fa xatalahu, mu rey ko. Fa kamala bihi mi atan, daat koy mottalee 100 ba, maanaam kon rey na 100 bakkan. Summa saala an a'lami ahlil ardi, mu laajtewaat kan moo fi ëpp xam-xam ci suuf si. Fa dulla ala rajulin aalimin, ñu tegtal ko benn waay bu am xam-xam. Fa xaala, mu ne ko innahu xatala mi ata nafsin, moom de rey na 100 bakkan. Fa hal lahu min tawbatin, ndax bu tuubee Yàlla dina ko jéggal? Fa xaala naam, waaw waaw. Wa man yaxoolu baynahu wa bayna tawbati, ana kan mooy dox sa diggante ak tuub? Maanaam boo tuubee kay Yàlla dina la jéggal. Mu ne ko intalix ila ardi kaza wa kaza, demal ci suuf, maanaam bërëb sàngam ak sàngam, tegtal ko ab bërëb daal. Fa inna biha unaasan yaabuduna laaha, ndax foofa kat am na fa ay nit ñoo xam ne nii dañuy jaamu Yàlla rek. Fu mel ni Tuuba taala, Yàlla suñ borom mu kaw mi. Fa'budillaha taala maahum, boo demee nga ànd ak ñoom jaamu Yàlla. Kon boo demee nga ànd ak ñoom màggal, sant Yàlla, ndax sant jaamu Yàlla la. Wala tarña ila ardika fa innaha ardu suin, ne ko bul dellu siwaat nag sa dëkk bi, parce que dëkk bi moom daa dëkkub ñaawteef la. Fantalaxa xataa iza nasafa at tariqa, nee na mu dem ba ca digg yoon wa, ataahul mawtu, dee dikkal ko, mu faatu. Dégg nga, faxtasamat bihi malaikatu rahmati, léegi nag malaaka yi yërmande yi, wa malaikatul azabi, ak malaaka yi nga xam ne dañuy mbugalaate, daat koy xëccoo di xuloo nag. Fa xaalat malaikatu rahmati, malaaka yi yërmande yi daat ne jaa taiban muxbilan bi qalbihi ilallahi, kii kat dafa dikk ngir tuub, jëmale xolam bi ci Yàlla, kon réccu na lim doon def. Wa xaalat malaikatul azabi, malaaka yi mbugalaate nag daan ne innahu lam yaamal xayran qattu, kii musta def jëf ju baax ci kaw suuf. Fa ataahu malakun fi suurati aadami yi, meneen malaaka yor jëmmi doomu aadama ñëw. Fa jaxaluuhu baynahu, mu taxaw seen diggante nag, maanaam diggante malaaka yi yërmande yi ak malaaka yi mbugalaate. Fa xaala, mu ne xiisu maa baynal ardayni, natt leen diggante ñaari bërëb yi, maanaam bërëb ba mu jóge ak bërëb ba mu jëm, natt leen ko. Fa ilaa ayatihima kaana adna, bërëb boo xam ne nii nag moo ci gën a jege, fa huwa lahu, kon boobaa ko gën a ñeel. Maanaam bu dee bërëb bi mu jógee nga xam ne fa la reyee nit ñi moo gën a jege, kon na ko malaaka yi mbugal yóbbu. Bu dee nag bërëb bi mu jëm ngir tuub moo gën a jege, na ko malaaka yërmande yóbbu. Fa xaasu, ñu daal di mesurer, natt bërëb yi. Fa wajaduhu adna ila lardi lati araada, léegi nag bërëb bi gën a jege nekk bërëb ba mu jëm ngir tuub. Dégg nga, fa xaba datxu malaykatu rahmati, malaaka yërmande yi daal koy yóbbu àjjana. Kon kii dafa jóge bërëb jëm bërëb ngir jaamu ji Yàlla, ngir tuubali suñ borom, yërmande Yàlla dab ko, ñu yóbbu ko àjjana te musta def lu baax. Lan moo tax ngeen di tere nit koo xam ne nii dafa bëgg a dem Touba yokk ay jaamu Yàlla am, tuubal suñ borom, siyaare barab ya? Yéen wahabis yi, fan ngeen teg tere googu? Fan ngeen ko teg? Maanaam ana fu Yàlla tere ne waree sota dem bërëb? Bu dee laa tushaddu rixaal, am na yeneen xadis yu may indi, loolooy dajji wax jooju, incha Allah. Kon ma ñëwaat ci beneen xadis. Kon bu ñu demee ci Saxiixu Muslim ba tey, xadis 1399, moom nag dafa bëri ay seexa yu ci ñëw. Bu ma jëlee bii par exemple, ñu ne an Ibni Omar, jëlee nañ ci Abdullah ibni Omar radiallahu anhuma, xaala, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yati masjida xubaa in raakiban wa machiyan. Mu ne daana dem ci masjidu Xubaa, nga xam ne 3 kilomètres digganteem ak Madina. Léegi ana laa tushaddu rihaal ila salaasati masajida, fa yusalli fiihi rakkaatayni, mu fay julli ñaari rakka. Xaala Abu Bakrin fi riwayatihi, xaala Ibnu Numayrin fa yusalli fiihi rakkaatayni.
Kon mu fay julli ñaari rakk. Kon julli naafila la. Léegi laa tushaddu rixaal, bu dee dégg-dégg bi ngeen ci am mooy kenn wërta tukki fenn di jaamu Yàlla. Lan moo tax yonent bi ko digle di ko def? Bu dee ak jagleem ngeen bëgg a wax, beneen siixa dane Abdullah ibn Umar ci boppam moom daana ko ci roy. Anna ibn Umara kaana yati xubaan kulla sabtin, moom chaque samedi la ko daan def moom. Wa kaana yaqulu raaytu nabi sallallahu alayhi wa sallam yatihi kulla sabtin, ndax yonent bi da ko daan def chaque samedi. Amu leen fa ngeen jaar, nekk leen ay doomu aadama yéen wahabis yi, te ngeen bàyyi seen jikkoy mbaam xuux ji di tere loo xam ne Yàlla terewu ko, yonent bi terewu ko. Ma ñëwaat ci beneen, maa ngi ci Sahihu Muslim ba tey, hadis 2567. Buñ ca demee dañoo jëlee ci Abi Hurayra mu ne ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na anna rajulan zaara aqan lahu fi qaryatin uxra, dafa am waajoo xam ne nii dafa dem benn dëkk di ziyaare ji am mbokkam. Kon moo mel ni nga jógee Ndakaaru wala beneen dëkk bu mën a doon dem Touba di ziyaare ji xalifa général wala sab xarit wala sab mbokk rek wala sab xarit, dégg nga. Fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan, Yàlla daa di koy yebal, daa di yebal am malaaka ci mbedd mi, maanaam yoon wi mu jaar mu dogale ko. Fa lama ata alayhi, ba waaja agsee ci malaaka mi, xaala malaaka mi na ko ayna turidu, ana fan nga jëm nii? Xaala uridu aqan lii fi haazil xaryati, damaa dem di seeti sama mbokk mu nekk ci dëkk bee. Xaala mu ne ko hal laka alayhi min nihmatin tarubbuha, xanaa dalaa defal ak njekk nga di ko ko fay, maanaam daf laa defal xéewal wala lu mën a doon nga di ko fay njekk googu, looloo tax nga dem. Xaala laa, mu ne ko déedéet, xayra anni ahbabtuhu fillahi, dama koo bëgg rek te Yàlla tax, comme niñ bëggee Sëñ Muntaxa, bëggee ko suñ sëriñ yu baax yi, azza wa jalla, Yàlla suñ borom. Xaala mu ne ko fa inni rasulullahi ilayka, man day ndawal Yàlla laa, Yàllaa ma yebal, bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fiihi, nee na ko Yàlla suñ borom ci boppam bëgg na la ngir sopp gi nga sopp ci moom, maanaam bëgg gi nga bëgg sa mbokk mii te Yàlla rek tax, ba tax ngay jóg di ko siyaare ji. Yéen a soxor, yéen a bon, mun leen a dee nit ñi dem Tuubaa siyaare ji. Bu dee nag siyaare ay bàmmeel, loolu yonent bi moo ko digle. Ma ñëw ci beneen tey maa ngi ci Sahihul Jaami bu seen sëriñ Albani, hadis 4584. Yonent bi nee na kuntu nahaytukum an ziyaaratil xubóori, man de dama leen a tere woon ngeen dem di ziyaare ji bàmmeel yi. Alaa, mu ne waaweey, kon kay léegi fa zuuruha, dem leen ngeen ziyaare ji. Ndigalal yonent bi la, dem leen ngeen ziyaare ji nag, waxuñu fu distance bi yem. Bàmmeel bu fa mu mën a nekk amut fuñ ko limité, wala bu dee am na fuñ ko limité ngeen indi ko. Fa innaha turiqal qalba, moom day nooyal xol, am day tax sa xol bi nooy ba mën a ba dootu mel ni xolu wahaabi si dëgër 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 soxor, doo ngeen gis weddi ko, dégg nga. Wa tudmi'ul ayna, muy tax ngay jooy di fàttaliku alaaxira sax, gis nga. Wa tuzakkiru laaxirata, ka day fàttali alaaxira. Wala taqulu hujran, bu ngeen fa demee nag bu leen wax ay waxi caaxaan. Laa ilaha illallah, yonent bi moo ñu digal ñuy siyaare ji. Moo xam sa mbokk muy dund la, moo xam sa kilifa la, moo xam da ngaa dem ngir jaamu Yàlla tuub comme xadis bi ma njëkk a indi, moo xam da ngay ziyaare ku génn àdduna. Beneen xadis a ngi nii, maa ngi ci Saxiixu Sunanu Tirmisi bu seen sëriñ Albani ba tey. Ñu jëlee ci Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man daxa maridan, képp ku seeti ku feebar, aw zaara aqan lahu fillahi, wala nga siyaare sa mbokk, sa mbokkum jullit te Yàlla rekk tax, naa daahu munaadin, day am aji woote juy woote, lu muy wax an tibta wa taaba moom saaka, yow day teey nga te sa dox bi teey na. Teey mooy Yàlla nangu na ko, parce que inna Allaha tayyibun laa yaxbalu illa tayyiban, Yàlla moom du nangu lu dul lu teey. Kon mooy sa dox bii ngay siyaare ji, moo xam dangaa jóge Dakar jëm Tuubaa siyaare ji sa mbokk, Yàlla nangu na ko. Kon wa taba wata minal jannati manzilan, te prépareel nga sa bopp kër àjjana. Yéen a soxor lii ngeen bëgg xañ jullit ñi, yéen wahabis yi ngeen xam ne ay yahud ngeen, ay mbaam xuux ngeen. Kon fii laa koy yemale, ba ma ko bëggoon a topp du jeex. Te dem màggali Touba day dugg ci cadre ziar, parce que foo ne ci àdduna mën nga ko faa màggale, nekkul obligation nga dem Touba. Ndax ñun ñi nekk bitim réew fii lañ koy màggalee muy neex, tubaab yi ak ñëpp di ñëw muy jallaxoo, comme ni ko sama mbokk bi waxee. Kon yéen mbaam xuux yi, yéen wahabis yi tere, lan mooy seen dalil ci tere gi ngeen tere? Bu dee laa tushaddu rihaal, xadis bii Abdullah ibn Umar daan dem Xubaa, ndax yonent bi dafa daan dem chaque samedi, li muy tegtale kon laa tushaddu rihaal, dem ci bërëb ngir wut faa julli, comme ni ngeen di def jógee Touba romb Mbàkke dem Ngaabu di julli ji ci xaliloo bi daa bu bon boobu nga xam ne yonent bi tere na ko. Loolu mooy laa tushaddu rihaal ila salaasati masajida.
Parce que liñ ci seetee mooy jumaa, te jumaa jullee tax. Ndax xadis bi lafziyan boo ko toppee rek, li muy wax mooy bu amut kenn wërta tukki, laatu shaddu deefu takk ar rixaalu waruwaaya gawar ya illa ila salasati masajida, lu dul jëm ci ñetti bërëb. Kon bu doon loolu koy tukki sax voyager day kii, mais lan lañ ci seetee mooy jumaa, te jumaa julli lañ fay def. Wahaabis sufahaawul ahlaam, ni ko yonent bi waxoon, mujj jamono day am ñu ñëw ñu kon yaquluuna min xawli xayril bariyat, wax ja gën a rafet la ñuy wax nag, waaye laa yujaawisu imaanuhum xanaajiruhum, ngëm Yàlla gi ñuy woote tawxiid, alxuraan ak sunna, yonent bi nee na dépassé wuñ seen put yi, àggut seen xol yi. Te man sikki sàkk wu ma ne mooy mbaam xuux yi wahabis yi. Kon ma yemale ko foofu. Màggal gi boole ci wahabis yi ngeen ñëw màggal, wala ngeen nekk ñoo xam ne nii dañuy jàppale iblis ci li ma waxoon ne dina fexe ba ñu bëri duñ sant Yàlla. Jërëjëfe borom Tuuba.